Salaamaaleykum, salaamaaleykum, sénégalais, sénégalaise, seen mbokk patriote investigateur RG.
Naby Vision.
Brigade de recherche PRD sénégalais lépp, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Tey nag sama vidéo bi dama koy mëne ci Bougane Gueye Dany. Bougane Gueye Dany, mag du njëkk saaga xale, yaa ñu tooñ. Bougane Gueye Dany, yaa ñu saaga ñun patriote yi, saaga sunu njiitu réew. Waaye Bougane Gueye Dany, yow setoo. Li may njëkk a tàmbali sama vidéo, Bougane Gueye Dany, yow Saint-Louis nga dëkk, musoo yow ak El Hadj Diouf footballeur, kenn ki yéen ñaar ñi mu taxaw seen di fa wut benn poste, ndax ni ngeen fa juddoo moo setul. Bougane Gueye Dany, xaar ma wax la sa baaxu maam. Bougane Gueye Dany, yaa ngi am 46 ans. L'homme nag qui a deux pères, tu es yow yaay nit bi am ñaari papa, un béninois et un sénégalais. Béninois bi mi ngi tudd Dany Ouragan Oupabe, sénégalais bi mi ngi tudd Biram Gueye, di Biram Gueye Naar.
Naby Vision.
Il est décédé au Maroc. Sama maam ja wax na ma ko de, nee na ma Maroc la décédé, maamu ndar ndar ba nee na ma sa baay ca Maroc la dee. Ok, il est décédé au Maroc. Ci coow li nag, coow li sa baay jooju amoon, Biram Gueye, ak sa yaay, coow li ba mu jugee, sa baay boobu di Biram Gueye daal dina sa yaay: Bougane mii may gis nii nduruwuma, du kanam, du tànk, du bopp. Te Bougane Gueye Dany, yow sa famille, say rakk, amul koo ci nduróol image, yow rek yaa mel noonu. Mu ne ko kii nduruuma bi ñoom ñaar bi ñu amee coow, nga ne mu ne ko kii nduruuma, kii juruma ko. Coow li jóg. Bi coow li jógee nag entre sa baay boobu noonu ak sa yaay boobu, béninois bi moom nee na moom moo la jur te dalay déclaré ci hors mariage nga juddoo. Wax ji leer, ci hors mariage nga juddoo. Naar bi ne ko moo ko jur, sénégalais bi ne moo ko jur, béninois bi ne moo ko jur.
Naby Vision.
Sénégalais bi tuddee ko Bougane Fall. Sénégalais bi bàyyi sénégalais bi mooy ki ma leen wax turam sànq, ne leen moom moo tudd Biram Gueye. Biram Gueye boobu moo ko tuddee Bougane Fall, Bougane Naar Gueye. Bougane Fall la ko tuddee, Bougane Fall. Bougane Fall moomu nag, Bougane Gueye Dany, sa extrait de naissance su sénégalais bi Bougane Naar Gueye moo ci nekk. Dany bi bokk ku ci de. Bougane Naar Gueye, sa extrait de naissance su sénégalais bi, sa carte d'identité, sa carte électeur bi nga yor di ko voté, Bougane Naar Gueye moo ci nekk, moo nekk ci benn papier bi, benn papier Bougane bi. Beneen bi bi ci nekk, ñu ngi ci def Bougane. Bougane bi ba tey dañul Ouragan Dany, mooy bi nga xamante ne moom la wutee woon nationalité fële ca Amérique. Boobu moo nekk Bougane Ouragan Dany. Boobu mooy bi nga ab bi la béninois bi defaral. Bougane am nga nationalité américain par asile béninois la ko amee, sur le nom de Bougane Ouragan Dany. Sa mère, sa yaay mi ngi tudd Seynabou Seck.
Naby Vision.
Seynabou Seck. Seynabou Seck moomu, Ibnu Seck moo ko jur. Ibnu Seck, le grand-père de Bougane Gueye. Sa yaay ci boppam, yow Bougane da ngay jaay réew, sa yaay ci boppam hors mariage la juddoo, yow nga juddoo hors mariage. Bougane est né hors mariage. Sa grande-mère s'appelle Alima Seck. Sa maam mi ngi tudd Alima Seck bu jigéen bi la yar, Alima Seck Jaxate. Alima Seck Jaxate, sa grande-mère bi dëkkoon Saint-Louis, quartier bu ñu woowee Nord. Bougane, yàgg sa ba la sa maam jëlee coow li jóg, dëkk ngeen ci ñett quartier biir Ndar ngir bañ gars yi xam li war a xew, parce que sa papa boobu, sa papa sénégalais bi mi ngi xuloog sa yaay ci yow, moo ko jur, juruma ko. Sa maam këf la dem ak yow ci quartier bu ñu woowee Nord. Bu mu demee nag ba affaire yi coow li commencé jóg, mu xam ne xajutul foofu, Ndax ay coow ci entre sa papa bi sant Guèye, moom mooy sa papa bi sant Guèye ak sa yaay. Sa papa, papa Bougane Gueye, sénégalais bi nga xam ne moo sant Guèye, mère bi ne ko yaa ko jur, paa bi ne ko juruma ko.
Naby Vision.
Dégg nga, léegi nag ci la sa maam, ci la sa maam jël yow Bougane, ngeen dëkk noor, mère bi dem ba xajatu fa, bañ waa noor xam li xew, mu tuxu Baraak ruq jinne fa nga yaroo, mi ngi nekk Bayal ba Baraak ruq jinne fa nga yaroo, mi ngi nekk Bayal côté marché Teñi jigéen, foofu nga yaroo. Bougane amul BFEM, Bougane Gueye Dany amoo BFEM. Léegi lew na ca Saint-Louis nga jëndal sa yaay kër, lew na ca Saint-Louis nga jëndal sa yaay kër. Sa rakk bi topp ci yow te paa bi ne wóor na ko ne moo ko jur, sa rakk bi topp ci yow te sa papa ne wóor na ko ne kii moo ko jur, nduru na ko, mi ngi tudd Clédor Gueye, moo nekk directeur société, sa société bi nga njëkk am, le premier société de Bougane Gueye, il s'appelle D'accord, mi ngi nekk cité kër góor gi ci immeuble 10e étage bi nga xamante ne nii moom lañ bëggoon nangu, foofu nga fatoon Adji Sarr.
Naby Vision.
Mooy bi Adji Sarr naan da ngay xeeñ niw, Adji Sarr bi mu naan Bougane Gueye Dany da doon tëb ci, da ko doon laal te da doon xeeñ niw, mooy audio boobu mu jox MC Niass. Immeuble boobu nag la ñu bëgg a nangu, mooy immeuble bi ñu bëgg a nangu, moomi moo nekkoon directrice D'accord. Son petit frère Mohamed Gueye, moom tamit paa bi nee na nangu na ne moo ko jur ndax nduru na ko. Mais am nga cinq doom, Bougane Gueye Dany, cinq doom yoo xamante ne nii ay doomu orzo la, ñoo bokk baay waaye bokk ñu ndey, te ñoom ñëpp da nga ko doon bañ, da nga doon bañ sa doom yooyu di leen forcer jigéen ñi ngi ko amal pour ñu yàq biir, dem nga bu toll ci menacer leen pour rey leen. Am nga nag juróomi doomu baay yoo xam ne yaa ngi ñoom baay rek ngeen bokk, non ci paa bi ñim jur jàpp na ki juróomi doomu baay yoo xamante ni am nga ko yow Bougane Gueye, te ñooñu paa bi sant Gueye bi moo leen jur.
Naby Vision.
Dégg nga wax ji, Adji Sarr mu ne da ngay xeeñ niw. Immeuble boobu nag la ñu bëggoon nangu, directrice D'accord, petit baay ci nga ne sénégalais. Bougane Gueye Dany, seen famille moom biiralaate rek lañu mën, biiralaate rek. Ñoom dañoo yaakaar ne ñoom moom jigéen ñi, ñoom mën jigéen ñi biiralaate. Sa rakk Clédor biiral na DRH bi bu société bi, société D'accord bi, takk ko deuxième femme, sa rakk Clédor. Sa premier doom Bougane Gueye Dany, sa doom bu njëkk Bougane, sa taaw, sa doomu patron bi nga njëkk am nga biiraloon bañ ko, waaye famille xale bu jigéen boobu am fulla ak fayda, jël doom bi tuddee ko sa yaay, jël doom bi tuddee ko sa yaay yow Bougane Gueye Dany. Léegi nag yow Bougane Gueye Dany dañoo man ma ne nga dem jëli sa doom jooju noonu, sa taaw boobu, yéen ñaar jubóo leen, jaarul leen taal, parce que da nga mere famille boobu, ndax da nga la moo tax ñu jël sa doom bi tuddee ko sa yaay, ndax da nga bëggoon bañ biir bi, sa yaay lañ ko tuddee. Xale boobu mi ngi tudd, xale ma jox leen tur bi, xale rek une minute ma jox leen tur bi.
Naby Vision.
Xale boobu mi ngi tudd Seynabou Seck Gueye, mi ngi goxu mbaaj. Seynabou Seck Gueye lañ ko tuddee sa yaay. Nga mere xale bi ba tey jii ci yoonu Yàlla doo tuddante xale boobu noonu, doo tuddante ak famille boobu, ndax nekk la moo tax famille bi jël seen doom tuddee ko yow sa yaay, te yow nga biiral kooku nga bëggoon kaa bañ. Moo tax ba tey doo tuddante xale bi, doo jaaroon moom taal. Dama nga jël sa doom jooju. Bougane Gueye Dany oyof tubéy la nag. Ay mbokki xale bu jigéen bi ñoo ko jox turu yaayu Bougane Gueye Dany, Seynabou Seck. Seynabou Seck mooy maire Bougane Gueye.
Lu tax ñu tuddee ko yaayu Bougane? Mu ne la moo tax ñu tuddee ko yaayam, moo tax mu mere famille boobu noonu ba tax na du tuddante xale boobu noonu ba tey. Te kooku mooy taawam bi mu njëkk am ci doom, yaayam lañ ko tuddee. Famille boobu ñoo ko gën a dëgër fit, ñoo ko gën a ëm jom, moo tax ñu jël seen doom ñoom tuddee ko ndeyu Bougane Gueye Dany, parce que Bougane Gueye Dany dafa biiral xale bi, bëggoon ko bañ. Sa doom jooju nag doo leen wax, doo leen jaaroo taal, danga ko mere ci bu mu juddoo nag ba tey.
Naby Vision.
Ba doon ko demal nga jël mu nga ne la moo tax ñu jël sa yaay, baayam bu ko jurul, ñoom ñu ne la boo ko jurul woon duñ ko tuddee sa yaay, kenn du ko tuddee sa yaay. Bougane, yow ak El Hadj Diouf ñi ma woo leen dem Ndar di fa présenté wu dara, te pourtant fa nga juddoo de. Bougane Gueye Dany, waa Ndar nawloo wuñ la, dañoo xam ni nga juddoo, moo tax nawloo wuñ la. Bougane Gueye Dany, kër sax gu baax gu mu ñuy def Dakar dafa ko Ndar. Kër yaayam a gën a bon ci Ndar, ci quartier bi fi mu nekk moo gën a salte ci quartier yi nekk Ndar yëpp, kër yaayam. Fan yii même pas yàggul tuuti ki la sa nijaay takkaat beneen jabar, dem sëyiwaat kër jabaram bu bees bi. Jabaram moom sëy woon dafa gaañu, mënutoon génn kër gi ndax amul fu mu dëkk, jàppale woo ko sa nijaay. Sama maam ja ca Ndar, Ndar Ndar ba teeru gan ak teral gan, Ndar la fekk baax. Sama maam ja nekk Ndar moo ma yóbbante. Bougane Gueye Dany, dootoo songu kenn, dootoo saaga ndey kenn. Yow di nga xam ne li may wax ni première partie la, des na trois parties wala ñëw. Fan nga jëlee sa xaalis, ban asile nga dugaloon États-Unis, ñaata nit ñi nga sa doom yi nga biiral yëpp bañ ko, ku ci nekk nu mu tudd, sa ñetti jabar yi nga amoon muumi ak ñaari, sa journaliste ba nga ëmbaloon, sa jooni jooni ba, sa carte gi nga xamante ni moom nga doon yóbbu parrainage, li waraloon patriote di dem di parrainer ji, doublon yi di bëri, nga def usurpation d'identité, di jël ay carte d'identité jàmbur ci sa wari bi, di ko remplir ci say fiches, di signer, di yóbbu, li tax mosoo mën a jàll parrainage.
Naby Vision.
Yow Bougane Gueye Dany, bu njëkkoon nekk premier bi njëkk a appliqué parrainage, da ngay jàll, te boobaa di nga yàqal ñu bari. Usurpation d'identité la Bougane Gueye Dany def. Lépp lu bokkoon ci lii nga xamante ni mooy jooni jooni, nit ñi fa am carte d'identité, seen carte d'identité dugg fa, ndax kii booy def xaalis dañ naan la dugal sa carte d'identité, nga dugal, moom lay dem jël sa tur, sa sant, sa date de naissance, sa nangam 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 nangam, daal di signer sa place, copier sa signature, signer sa place, dem yóbbu ko. Musul wëri parrainage, musul am parrainage. Li nga tax Bougane Gueye Dany saa bu demee parrainage daanu, musta dem élection présidentielle, musta dem sax élection député. Na wax ji leer foofu nag, dinaa fa ñëw. Yii yeneen paragraphe la bokk nag bii bi attaque personnelle la, ñu wax la sa baaxu maam, wax la fan nga juddoo, noo juddoo. Ok, sa ndigaay jooge ne dafa dem sëyiwaat. Sa maam moo tax nga tabaxal sa yaay kër. Bougane Gueye Dany, sa maam moo tax nga tabaxal sa yaay kër. Dangaa mere woon sa yaay. Bougane Gueye Dany, yow dangaa mere woon sa yaay ndax problème bi mu am ak béninois bi ak sa baayu sénégalais bi, ki naan maa la jur, ki naan juruma la, ba Yàlla dogal sa baay bi sant Gueye takk sa yaay, ba mu yàgg mu xamal ko ni ko yow juru la, yow béninois bi moo la jur. Loolu nag nga meree sa yaay ba tax nangu woon sa tabaxal kër. Dangaa mere woon nag sa yaay ndax problème boobu bi xewoon entre sa yaay ak sa papa bi sant Gueye, ba tax na.
Naby Vision.
Fi nga ko tabaxal nag, canal moo fa jaar, salte yooyu di màtt sa yaay chaque jour. Nga dem jël say étage yu bari dëkk fa, bàyyi sa yaay Ndar, def ko foo xam ne ay canalisation moo fa jaar, yooyu gunóor yi lépp ci koñ bi gën a salte nga tabaxal sa yaay ndax mere gi nga ko mere woon. Tabaxaloo ko kër gu baax, tabaxaloo ko fu baax, tabaxaloo ko kër gi nag baax na, mais tabaxaloo ko fu baax ndax mere gi nga ko mere woon ba tey. Tabaxal nga ko de ndax sa maam moo tax avant mu doon dee, waaye ba nga tabaxalee sa yaay, fa nga ko tabaxal canal moo fa jaar. Patriote yi ñu ngi ko doon nettoyé barki démb, sa benn famille génnul, moo gën a salte, yooyu di màtt sa yaay chaque jour. Bougane Dany Gueye Dany, am nga cinq doom, am nga cinq doom yu mu am te bokkuñu ndey, moom mooy seen baay waaye bokkuñu ndey, te ñoom ñëpp doomu mbedd lañ.
Comme moom ni mu nekkee doomu mbedd, yaayam nekk doomu mbedd, noonu la boo yooyu nekkee doomu mbedd, doomu hors-jeu. Amoon na trois jabar, muumi ak ñaari jabar de plus. Seen tur yi dana ñëw ak turu doom yi.
Naby Vision.
Biiral la journaliste am bu doon liggéey ci teleem, xaw ma animateur am, xaw ma journaliste am bu doon liggéey ci teleem, yóbbu ko États-Unis. Te ñi mu ëmbal yépp daa bëggoon ñu yàq seen biir yi, ñu bañ, mu jox leen xaalis, ñooñu dem làqatu ji bañ a yàq biir yi. Demoon na ba tolloog ñoom di doon leen menacer pour rey leen. Lii muy première partie bi. Demal nga jëli sa juróom benn, sa juróomi doomu biiral yi nga jur ci mbedd mi, rawatina ki ñu tuddee sa yaay, ki ñu tuddee sa yaay, demal nga jëli ko. Dégg nga Bougane, demal nga jëli ki ñu tuddee sa yaay, mooy sa taaw. Nee nga lan moo tax ñu tuddee ko sa yaay, moo tax nga mere ko. Bougane Gueye Dany, demal nga suturaal sa yaay bi la jur, donte problème amoon na entre moom ak sa baay bi sant Gueye ak sa baay béninois bi. Demal nga suturaal sa baay, sa ndey, nga wutal nga dëkkal ko ci sa R+10 yi. Bougane Gueye Dany, bàyyil wër di biiralaate. Bougane Gueye Dany, bàyyil sàcc parrainage yu jàmbur yi, bàyyi usurpation d'identité yi ngay def, bàyyi faux et usage de faux yi ngay def. Bougane Gueye Dany, lii premier paragraphe la, muy ñett vidéo. Des na nag sa cursus vital, sa CV. Lii CV bi mooy CV étant boy ba ni nga màggee, lu bon li nga def lépp mu ngi nii. Des na nag sa CV original bi, mooy parrainage yi, sa asile ba béninois ba nga dugaloon États-Unis.
Naby Vision.
Sa jooni jooni bi, sa télé bi, sa entreprise yi, lépp des na. Sa marché gré à gré yi, sa marché surfacturation yi contre yow ak Ablaye Wade, sa marché surfacturation yi.